Na ci jàmm ak salaam. Loolu jar naa sant Yàlla. Dañuy aussi rafetlu ni mu demee, kenn déggu ci, voilà, fitna wala coow lu bëri wala ne am na lu manqué. Loolu it dañuy, voilà, féliciter ministère de l'Intérieur. Ñoom ñooy organiser, yàgg nañ ci nag ñoom, ndax liggéey bi moom yàgg nañ, tàmm nañ koo def. Waaye ba tey rek, ku def sa liggéey ni nga ko war a defee aussi, dañ koy rafetlu. Ñu rafetlu it dal bi nga xam ne am na ci élection yi. Loolu li mu wane mooy Sénégalais yi xam nañ luy démocratie, te dañ ko mës a wax: jarul fitna, jarul xeex, jarul dee. Loolu la ñu wane, ku ne xëy nga dem wote ji. Kon loolu vraiment lu rafet la pour image du Sénégal, lu rafet la aussi pour suñu image démocratie. Waaye nag dafa mel ni am na ñoo xam ne ñii ñu ngi bëgg a indi, voilà, lëndëm lëndëm ci li am, voilà, ak di bëgg a soppi li nga xam ne mooy li jot a am. Benn parti opposition bëgg a indi werante boo xam ne wi mënta am. Loolu mënul nekk, parce que li ñuy tënk mooy code électoral. Am na ku naan waaw, parce que ñun fi ñu gañe moo ëpp nit. Déedéet, du demee noonu. Code électoral li mu xam mooy ñi wote. Tey boo amee fu ëpp nit te nit ñi wote wuñ la lu bëri, keneen am foo xam ne fii xëy na nit ñi tolluwuñ ci ni nga am, ba noppi ñoom ñu wote lu ëpp li yow li nga am. Li ñuy seet mooy nombre de personnes bi wote. Donc kooku doon wax ci mbokk ci opposition bi war naa dem xoolaat code électoral bi, gën koo jàngaat, parce que amu ci maîtrise. Booy wax waxu fichier rek mooy comprendre loolu ni code électoral waxul fichier. Code électoral li mu wax mooy ñi ñu inscrire, ña ñu inscrire, ña ca wote. Loolu mooy li am solo. Kon foofu ka doon wax moom juum na ca la mu doon wax. Loolu kon aussi jar na suñu mbokk yi xam ko. Fii werante mënta am, ndax nañuy xamee nombre de députés yi mooy bu ñu jëlee ñi nga xam ne ñoo wote ñëpp ci Sénégal, ñu diviser ko par 53. 53 mooy ñi ñu bind ci liste électorale, ci liste nationale bi. Loolu day indi lu tubaab tuddee quotient. Bu ñu xasee ba xam quotient bi, yow yaa xam 2 millions de voix nga xam wala 500 000 voix nga am, war ngaa mën a calculer sa bopp nombre de députés bi, parce que noonu la commission bi nga xam ne mooy Commission nationale de recensement des votes, te maître Ousmane Seye bokk ci ñun di ñu fa représenté, maître El Hadj Amadou Sall moom lañ ko toftal, ñoom ñoo ñu fa toogal. Noonu lañ koy calculer. Donc amul façon boo xam ne waa Benno la ñuy calculer, wala façon boo xam ne waa Wattu dañuy calculer, wala façon boo xam ne waa Aar dañuy calculer. Loolu amul. Benn façon moo nekk, moo am, te mu ngi ci code électoral, te loolu leer na nañ. Kon ñun bu nu fàttalee li nga xam ne fa la ñu gañee, ma bantuwaat ko mu leer nañ. Loolu la ñu bëgg aussi suñu naataango yi def nii ñu def toog, dañu toog def la même chose. Ku ci ne xam nga, bu ma nee Diourbel xam nga ne ñaari député fa am, su ma nee Fatick xam nga ñaari député fa am. Loolu dañ ko gagné, gagné Foundiougne, gagné Gossas, gagné Birkelane, gagné Kaffrine, gagné Koungheul, gagné Malem Hodar, gagné Guinguinéo, gagné Kaolack, gagné Nioro, gagné Kédougou, gagné Salémata, gagné Kolda, gagné Médina Yoro Foulah, gagné Vélingara, Linguère, Louga, Kanel, Matam, loolu yëpp ñu gagné, Ranérou, Dagana, Podor, Bounkiling, Bakel, Goudiry, Koumpentoum, Tambacounda, Mbour, gagné député yi nga xam ne ñoo nekk Afrique de l'Ouest ak bu centre. Démb waxoon nañ ci Goudomp, moment ba ñu koy wax, ba ma yoree micro, looloo amoon. Waaye comme ñun dañuy topp yoon, ba ñu yegsee ba ay 3 heures, 4 heures du matin, am bureau de vote village bu dugg, ñu jàpp ne gagné wuñu ko, ñu nangu ko pour l'instant. Xëy na ñoom ñu am contesté ko, donc boolewuñ ko ci li ñu gagné. Afrique du Nord noonu la woon, ba ñuy wax ca lañ ko gagné woon. Donc muy 29 départements sur 46 yoo xam ne ñoo ko gagné. Bu ngeen xoolee, bu ci nekk xam ngeen ñaata député. Kon amul lu ñu mën a werante foofu ci ne Benno Bokk Yaakaar am na majorité. Ñu ngi féliciter suñu camarades yi nga xam ne vraiment xeex nañu, mobiliser wu nañ ba jox majorité président Macky Sall. Bu ko defee liggéey bi nga xam ne moom la tàmbalee, mu mën koo continuer ak assemblée bu koy woteel li nga xam ne moom la ko indil. Loolu mooy li am, leneen amul. Ndax nag aussi looy wax rek day ko tënk Ci loi ñun dañ koo tënk nii ci li wax, li ñuy wax nii lu ñu xam la. Ñun du ñu jaawale fichier ak votant. Loolu ku koy def rek mooy bokkaloo code électoral. Xëy na moo indi après problème ya amoon. Code électoral bi moo tënk ni ñuy organiser élection. Kon loolu it il faut ñu leeral askan wi ne werante mënu fay am. Xëy na mën naa am ñoo xam ne xam nañ ne gañewuñu, bëgg indi fitna. Loolu beneen façon la, ci beneen façon lañ koy traité. Waaye bu dee rek élection ak li sart yi nga xam ne moom la ñuy xool saytoo élection, leer na nañ. Nombre de votants national xam nañu ko, xam nañ ne boo ko diviser par 4, 53 mooy quotient. Kon ku nekk la nga am ca voix, boo ko diviser rek par quotient bi, xam nga ñaata député nga am. Kooku mënul am werante bañ naan dañuy dem ci mbedd meeg duñ dem ci mbedd mi. Sénégal nag la ñu def dimanche, vraiment suñu sag la, te dañu jàpp ne noonu la war a continuer. Képp kuy ut fitna, yow leneen ngay ut, waaye doxaloo li nga xam ne mooy tradition démocratique bu Sénégal. Loolu moo tax ñu defoon conférence de presse bi aussi pour yee askan wi, ñu xam ne lépp loo xam ne lii ñu ngi koy def, ñu ngi ko tëral ci yoon. Yoon nag mooy code électoral, amul beneen façon. Li ma ko waxee, code électoral waxul fichier naan ñun fi ñu gagné moo ëpp nit. Non, waxul loolu de. Fichier, xam lu code électoral wax mooy nombre de votants. Te ñun dafa am zone yoo xam ne ay 90% lañ ko gagné. Ñoom am nañ zone bu ñu gagné 90%? Amul. Amul sa zone bu ñu gagné 70%? Amul. Te ñun mën nañ leen a tegleel ay tegle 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 yoo xam ne yi 90 la ba 85 ñoo xam ne ñoo wote. Du ñu inscrit de, ñu wote. Donc boo indee loolu ci wax kooku, yenn mënulee yenul, maanaam amul sens. Votant lañu wax. Ñu am zone yoo xam ne ñun la ñu fa voté, ñoom fa ñu gagné genn wàll gi xëy na amuñu ko. Booleeg nag ñun sur 46 départements ñu gagné ci 29 yi ak ñaari zone ci diaspora bi. Ci tënk, suñu majorité amul benn laam-laamee, amul benn werante. Loolu la ñu bëggoon waxtaanee ak yéen. Ñu ngi leen di gërëm, wasalaam.